Waaw Basirou, maa lay nuyu, di nuyu sëñ Fallou, Allô Sénégal ak Siweulko TV, Gomis Basirou. Donc ñu ngi kër Abdou Aziz Ala Ndiaye. Man nag, wax dëgg Yàlla, dama doon faral di wax naan defaguma luy tax may jël interview. Moo taxoon ma ni c'est pas le moment ñuy wax. Mais bon, yéen moom, Bas frère la, Fallou aussi frère la. Bu ngeen soxlaa Diagne Niang, dañ leen koy may quoi. Déglu seen laaj rek. J'espère que jàmm ngeen laaj rek.
Jàmm rek la ñuy laaj.
Ayca, maa leen déglu.
Noo gisee gàmmu
Waaw, ça a été comme tous les années. Man, Yàlla dogal na ren la ma fekk may liggéeyal Aziz ak Baye. Mais comme chaque année, c'est devenu une tradition, c'est-à-dire nii lay mel. À chaque fois day indi ay buffet, créer des choses yoo xam ni ku fi ñëw di nga mën a dund gàmmu gi en temps réel. Ak chaque année aussi dafay am yokkute en terme de nit. Donc mu doon loo xam ni franchement, chaque année boo ñëwee da ngay gis que ni yokku na. Ren nag malheureusement taw bi moom moo xawoon yàq kii bi, ndekki li, parce que nit ñi dañoo yéex a wàcc. C'est trouvé que nit ñi dañoo nekkoon seen néeg yi, bàyyi ba 10 heures doogay wàcc. Ñun lancé woon nañ direct bi à 9 heures. De 9 heures à 10 heures kenn nekkul ci table yi, ba finalement mu taw. Mais bu ñu teeloon wàcc, dinañ mën a am quelque chose.
Gétt gi, ñaata nag nga xayma ni Aziz Ndiaye génn na ko?
Bari na. Est-ce que mën naa ko énumérer? Mënuma ko, très franchement, pour dire vrai, mënuma wax ñaata nag la, mais bari na ci nag yi nga xam ne rek dégg naa ci ay weewu béy ñu wax que ni 3 millions lay jar. 12 nag la ci Aziz laa ci compté man. Yi ma gis ñu teg ko fële, 12 nag laa ci gis yoo xam ne ay nag la yoo xam ne wax nañ ma que ni 3 millions la ko Aziz jëndee. Yeneen yi mënuma ko xayma, franchement bari na, mënuma wax nombre bi nii la. For naa ci wéy bay aussi que ñuy wax que ni Aziz dafa yëkkati budget bu toll ni 1 milliard def ko ci gàmmu gi. Dama ko dégg rek, laaj naa ko tout à l'heure en direct ci Baye Ndiaye, le DG, de passage maa ngi koy nuyu. Mais il m'a dit que ni nit ñi ñooy calculer loolu rek, mais somme exacte bi mënaguñu xam ñaata la fekk gàmmu gi jeexul. Mais daal maa ngi gis si ay rumeur ñuy wax que ni budget bi 1 milliard yi dugg na ko.
Yow loolu da nga koy confirmer wala da nga koy?
Non, ku ma ko confirmer, mënu ma ko confirmer, mais boo ko xoolee si sa ay bët, nga xool lekk naan rek, lekk naan rek war na mën a génne xaalis bu toll ay millions yu bëree bëri, lekk naan rek. Donc yi si sew yi ñëwaguñ, c'est-à-dire xar ñëwagul, leneen ak leneen ñëwagul, bokkut ak ay tonu ceeb yu mu jël maye ko, ay diwlin yu mu jël maye ko. Donc je pense bu ñu nee 1 milliard la ci Aziz def ci budget gàmmu gi, man personnellement, man Diagne Niang, je dis pas en tant que son employé, mais gëm naa ko man personnellement, parce que li fi nekk ci moyen bu ñu def moo bëri. Logistiquement, bu ngeen gisee décoration bi nekk ci ginnaaw bâche bi, logistiquement loolu c'est des millions. Ñun rek direct bi ñuy def Alburax, li ñu subventionné pour ñu liggéey loolu xaalis bu bari la. Nag yi, xar yi, parce que yéen nag rek ngeen gis, mais am na fi ay gileem, am na fi ay xar, am na fi ay ginaar. Nombre de ginaar yi mënu ma ko xam, parce que ñun 7 jours lañ fi def, te chaque jour ñu ngi lekk yàpp, di lekk ginaar, ñun rek waa Alburax. Donc loolu rek nga boole ci aussi ak xar yi, boole ci aussi traiteurs yi da nga leen di fay, sécurité da nga leen di fay, nettoyeur yi mooy ñii bu ngeen takkalee ñiy raxas, ñooñu dañ leen di fay, ay employé lañ. Donc si on dit que ni budget gàmmu ren bu Aziz Ndiaye 1 milliard la, man Diagne Niang personnellement, man dama koy gëm. Léegi nag reste à savoir internautes yi wala yéen ngeen gëm ko ou pas, mais man damay gëm ni bu ñëwee 1 milliard la ci def, man gëm naa ko, parce que ku jël sa xewu doom nga def ci lu ëpp 300 millions, Fallou Gomis, nañu waxante dëgg, 1 milliard mën nga ko def ci yonent bi, parce que nit ñi fii ñëw ba seen kër yi, da nga leen war a jox ñuy lekk lekk bu baax, di naan naan bu baax, di tëdd fu baax.
Mais ñu ne ku doon yor décoration bi mënoon na kaa def bâche, mais au lieu da kaa saboté quoi, lu tax muy def ay kii?
Waaw, man je dirais pas sabotage.
Taw bi tamit mënoon na kaa sóoraale.
Waaw, man je dirais pas sabotage, mais ku jël ay logistique, fay décorateur ne ko ñëwal nga defaral ma bâche, parce que logistique bii nii, kii defal sono artistes yi la, c'est-à-dire lii fii nekk fii, ki defal sono artistes yi moom moo ñëw installé ko fi. Donc erreur bi ñu def rek moom mooy bu ñu ko defoon bâche boo fermé, boobaa bu tawee sax nit ñi dinañ nekk ci suuf, mën a dund lu ñuy dund te duñu am benn problème. Mais je dis pas sabotage, parce que duñ la fay xaalis ngay ñëw di saboter. Boobaa après contrat bi mën nañ xool nu ñu koy gérer waatee. Mais damay wax que ni rek erreur la bu ñu def. Peut-être jàppoon na ni du taw, mais taw na. Après bon, le reste munuñ ci dara, mais je dirais pas que ni sabotage la quoi, waaw.
Beneen bu ñuy wax mooy sànq gis nañ Miss Ndiaye.
Waaw.
Nuyu ay gorom, nuyu ay umpaañam.
Waaw.
Moom kese lañ fi gisagum quoi.
Miss, waaw, mais Miss moom moo njëkk a génn joxe ay instructions ci ndekki yeeg nu ñuy defaree table yi.
Gis ngeen ko, parce que soluwul woon, après mu yéegaat solu wàcc. Léegi nag diggante bi muy yéeg di saloo ko defaru seen yëfi jigéen yooyu, peut-être moom mooy ça prend un peu de temps. Mais Miss moom, bon, guddee wàcceem, je pense loolu dong la, parce que mu ngi woon ci organisation bi. Miss toogul ci néeg yi, toogul ci saal yi, mi ngi ci gan yi di leen toppatoo, ci di toppatoo ganu jëkkëram yi, di toppatoo ganu yonent bi nga xam ne tey ñëpp dañuy bàyyi seen yitte ñëw dalal kër Aziz Ndiaye. Xam nga gàmmu saa yu jotee ñun ñëpp suñu xel day dem ci kër Aziz, te donte gàmmu gi waxuñu Aziz moom moo ko moom wala Aziz mooy def gàmmu, gàmmu yonent bi la, mais nit ñi dañuy bàyyi seen yitte yi dem kër Aziz Ndiaye dal fa. Donc Miss moom soxnaam la, c'est très normal muy ñëw di toppatoo gan yi, te buy toppatoo gan yi aussi retard mën na am ci mu yéex a wàcc ci kii bi. Concernant Betty ak Aïcha, man Griff Diouf nga xam ni mën naa ni moom son grand frère, jël naa ko interview ci direct Albourakh TV, ma ne ko ana Aïcha, mu ne ma Aïcha mi ngi fi. Donc damay jàpp ni kon Aïcha mi ngi fi. Betty aussi indi na fi ay teranga. Ma jël Baye Ndiaye, ma ne ko ana Betty? Indi na fi ay teranga, waaw. Ma jël ko, bon, laaj naa DG ci direct bi ne ko ana Betty, ñëw na, mu ne ma waaw, Betty ngi fi. Bon, kon nañ jàpp ni Betty mi ngi fi ak Aïcha mi ngi fi, parce que Griff Sougou, Griff Diouf autant pour moi, nee na ma Aïcha mi ngi fi. DG Baye aussi nee na ma Betty mi ngi fi, parce que Betty indi na fi ay teranga.
Mën nañu ko fay xaar si kanam.
Waaw, mën à tout moment mën na génn.
Ba kër gi dañ ko dëbb.
Waaw, mais nu ñu koy dëbbee, gàmmu la ñu woote, nga naan ay dëbb. Yéen bu leen bàyyi defante.
Mais man dama laajte bu internet yi.
Waaw.
Ñooy laaj ana Aïcha Rasoul.
Aïcha, il est là, elle est là, autant pour moi. Yónnee na fi ay terangam avant jouru gàmmu gi, mais aussi laaj naa ku ko jege muy Griff Diouf mi nga xam ne snapper la, magam la. Bi muy Aïcha di yónnee teranga yi, ci loxoy Griff la ko teg ak Ndiolé Tall ak Nawle dafa fort, ñoom Modou Mbaye ak ñoom Ismaïla Mbaye. Donc bi ko laajee Griff Diouf, daf na ma Aïcha mi ngi fi. Donc dama jàpp ne Aïcha mi ngi fi, peut-être génnagul, peut-être aussi mi ngi feneen wala je sais pas daal, mais damay jàpp li ñu ma wax ñoom ci antenne bi mooy que ni mi ngi fi, waaw. Betty aussi nee na ma mi ngi fi.
Borom Dubaay. Dem na Dubaay toj ko. Dubaay.
Booy génn ci yooyu waay. Mais nu mu ko tojee, nu ko Betty tojee?
Promoteur moom ko wax.
Waaw, mais buñ la takkee am nga droit ànd ak sa jëkkër dem fu la neex. Bas Gomis, loolu aay wuñ ko. Buñ la takkee am nga droit nga ànd ak sa jëkkër nga dem fu la neex, loolu yaa rien de mal. La moo tax ngeen bëgg ko créer polémique?
Non, c'est pas polémique. Dañoo laaj rek.
Ok, d'accord. En tout cas daal Betty dem na, bàyyi ñëw na. Waaw, incha Allah nañ ko fi xaar, waaw.
Fall, soo nekkee am question.
Baax na.
Lan lañ mën a xaar si guddi gàmmu gi tey?
Bon, Oustaz Modou Fall mi mooy def conférence bi. Jàngkat yi fi nekkoon daaw aussi dinañ ñëw, ay jàngkat yu mag dinañ ñëw ci conférence de ci li nga xam ne moom moo di guddi gi, gàmmu gi. Donc ci kanam tuuti dina bëri ay célébrité. Balla Gaye mi ngi fii, yeneen célébrité yi ñi ngi fi, ñoom ñëpp dinañ nekk ci bâche bi comme daaw. Bu ko defee rek ñu mën a def guddi gi yonent bi, parce que guddi gi yonent bi la ñu wax, faa mu am jàng alxuraan, jàng xasaayid ak taysiir ak tagg mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Donc ci kanam tuuti lay doon loolu. Oustaz Modou Fall mi ngi fi ànd ceeg yeneen oustaz yi ak yeneen jàngkat yi ak célébrité yi nga xam ne bu ñëwee Tiwaawoon kër Aziz la ñuy dal pour gàmmu gi. Donc
Aziz Ndiaye joxe lancé message bu fort, mu ne en tant que milliardaire wala en tant que am xaalis, waroo ñu lay téyel sa téléphone wala sa sac, da ngaa war a humble.
Waaw.
Yow bu nga déggee message boobu noonu, nan la def?
Mais man je pense que Aziz il vit ça, noonu lay dundee. Aziz il est naturel. Aziz il force pas, nekk fi di duruler ay air, utul ay garde corps. Aziz boo ñëwee bureau ba, naturellement da nga koy gis nii ci bunt bi. Ñun bu ñu naan café wàcc nii, Aziz day ñëw taxaw ak ñun, wax ak ñun, amul garde corps, amul dara, otoom lay dugg taal dem wala mu taxaw noonu. Donc c'est quelqu'un de très modeste, c'est quelqu'un de très humble, ku koo xam ne nekkul ci gars yi di nekk ut ku lay téye téléphone, ut ku lay sinabal, ut sa sécurité bopp. Man personnellement man gisuma Aziz di def loolu dans la vie naturelle, gisuma ko. Donc peut-être yu mel nii sax ngay gis rek fii kër gi am ay garde corps, parce que kër gi la, parce que yéen la bëgg a protéger, yéen ñi nga xam ne yéen ay ganam. Mais loolu mu wax dafa am ñu koy dund fii Sénégal. Yaa des milliardaires yoo xam ne yow Basirou boo leen bëggoon jege doo leen jege. Am na ay milliardaires yu nekk fii nii Sénégal.
Nee na ku ko soxla tamit mun nga xaar woo su nekkee amal na important ñi ngeen business ngeen.
Aziz boo ko woowee jot ko. Aziz boo ko messager WhatsApp mu tontu la WhatsApp. Waaw, Aziz ak Baye boo ko woowee du sonné ñaari yoon. Jikko boobu noonu nekk ci Aziz moo nekk ci Baye Ndiaye. Baye Ndiaye nii ñuy wax nii boo bëggoon boo ko wowoon léegi mu décroché la pour won la ni fenn ma li may wax lu am la. Yow ko xam nga Baye Ndiaye, gars yi fii peut-être xam nañ Baye Ndiaye, boo ko woowee mu décroché la léegi, boo ko messager WhatsApp mu tontu la. C'est quoi être milliardaire? Yàlla moo yor ay wërsëg di ko jox nit ñi, daf ko jox Aziz, jox na ko point barre. Léegi ñeneen ñi, ah non non, soo bisu ma je dis la vérité, man li may dund ak ñoom laa wax. Xam nga saa waay, man Baye Fall laa, man new ma ci di ah dafa am ay nitam. Man bu ma gisoon Aziz di ko dundee, boo ngeen mat sampee cette caméra yi laaj ma, dama naa leen franchement loolu mënu ma ci wax. Mais gis naa ne dund ko, sincérité war may na ma wala honnêteté ma wax que ni Aziz dundul loolu noonu, dundul ay star. Te pourtant Yàlla teral na ko, bu ko neexoon këram ay garde corps la fay am, buy génn oto yi wër ko mu am ay garde corps, am na ko, mën na ko def.
Mais je vois pas, gisuma ko mu def ko. Donc c'est trop normal moo ko. Te fii Sénégal gis nañ ci ay nit yoo xam ne ay borom daraja lañ, dañuy wut sécurité, ut ku leen téyel téléphone, dañ lay jox ne la am décroché, nga décroché. Am na yoo xam ne dañoo am sax ay assistant ñoo lay décroché na la yow la kan nga wax, ñu doo koy jox kilifa gi mu wax. Yooyu yëpp am na fii Sénégal. Am na ñoo xam ne dañuy am garde rapproché, bu ñu dem ci dëj yi dañuy ànd ak garde rapproché, bu ñu dem ci xew yi dañuy am garde rapproché. Am ñoo xam ne dañoo am sax sinapeur di leen fay chaque fin du mois. Aziz nag nekkul ci yooyu, moom il est relax, day dund dundam. Gis nga ko màggal gi yëpp, ay gàmmu gi yëpp ay mbalak lay def. Bu ngeen duggee TikTok, gàmmu bi yëpp day mbalak et puis loolu dara newu ci.
Ok, merci beaucoup.
Merci.
Jaajëf.